والقلم وما يسطرون.
Mbokk jullit yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Kuréelu yaatal mbindum alxuraan bu C3S biy taxawu jongante bi ñuy amal jëm ci mbindum alxuraan moo yëgal ñépp, rawatina ndongo daara yi, ne gannaaw diir bu yàgg bi ñu ajandi woon bépp activité jëm ci amal boobule concours di édition 2020 2021, mu ngi xamal candidat yi jotoon a déposé ne dooraat nañu liggéey bi. C3S mi ngi xamle ne ngir wéyal liggéey boobule, liste candidat yi jotoon a déposé daaw rek la ñuy jël. Ci loolu danañu def tànn bu njëkk bi 25 ci weeru novembre 2021 ngir jël ci ñoom 40 yi war a jàll ci xaaj bu njëkk bi. Ku ci bëgg yeneen i leeral, mën ngaa woote ci 76 751 43 42 wala 70 736 36 36.
ما أنت بنعمة ربك بمجنون.
Ndigal jëfe tapis rouge doon seen taalibe di liggéey ngir seen mbégte ci Grand Magal Touba bi. Tapis rouge dafatina mëninam, indi leen spécial promotion addiya ci ay salon Louis XIV à 799 000, salon royal rafet te am qualité. Tapis rouge yéen la fi nekkal. Xoolal yi les salon ci 599 000. Te si bii promo, soo jëndee salon 7 places, tapis rouge may la 4 coussins, moquette ak table basse. Tapis rouge a sillonné le monde pour essayer de satisfaire sa clientèle avec sa nouvelle collection de meubles turcs, des chambres à coucher de 6 battants à 650 000 ci ay design yu raffiné. Ak tapis rouge, promo table à manger 6 places de provenance turque à 199 000. Tapis rouge am na ay salon 5 places ci 350 000. Waa lii moom neexul. Promotion spéciale Magalu Touba ak tapis rouge.
Shukran lakum, shukran lakum, sunu mag ñu baax yi fi daan yare dinu wan di yoon.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد وآله وصحبه ومن والاه. Mbokk yi ñuy teewlu, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziyaara, leen dalal jàmm fii ci seen Rafah TV, seen jotaay bi ngeen baaxoo am mooy Sawtul Xaq, kàddu dëgg, ngeen baaxoo ci ànd ak seen mbokk Mouhamed Fadel. Ñu ñëwati tey ci sunu jotaay, fas yéene waxtaane lu am solo loo xam ne kenn ku ci ne ci ñun am ko tax na xam nga, xam boo ko amee xam nga, boo ko ñàkkee it xam nga ne lu am solo la ci doomu aadama, muy sécurité. Nekk loo xam ne ay waxtaan ak i jotaay ak ay institution yu baree baree bari ngir doomu aadama yi am sécurité tax nañu samp loolu le. Ndax doomu aadama dafa gimmi xam ne li ko jig mooy sécurité, maanaam am ak kóolute ci bakkanam ak dundinam. Leneen lu dul loolu xam na ni du ko indil njariñ, du ko indil jàmm. Loolu tax lu baree baree bare ci alalu askan dana dem ci boobu le bunt. Mbokk yi, suñu soldaar yi, corps police wala gendarmerie wala yeneen ak yeneen ci ay barab, ay jëmm yoo xam ni dañuy dépenser ay alal yu baree baree bare ñun askan wi, ngir lan? Tàggat leen ndax ñu mën a gérer suñu sécurité. Te dara waralu ko lu dul xam ni ngir ñu nekk ci jàmm, ngir ñu nekk ci dal, ngir ñu tal waxtaan, ngir ñu tal dem ak dellusi ak toog ak ay xew ak yu manti doon, faww dañuy am ak kóolute suñu bakkan, faww dañuy am sécurité. Looloo tax luñ ci dépensé ci alal doo dégg kenn ci askan wi ku sëqat, ndax dañuy xam ne jar na ko. Kon am gi mu am solo ba tax ñu ci dépensé ay alal, war nañoo fexe ba sàmm ko. Waaye ñoom ci seen jëmmi bopp it war nañoo mën a fexe ba xam bu baax a baax ana ban taxawaay, ana it ban position la ñu taxawee ci askan wi, Ñu xam seen xiima bu baax a baax. Ñaare dañuy wax ne waxtaan ci ñoom lu xaw a sensible la, waaye man damay wax ni saa soo xamee ni jëkkati nañ joxoñ baaraam jëmale ko ci ñooñu rek, xamal ne ñàkk pexe taxaw na, waaye xamal ne it mbir mu garaaw ma ngay yoot. Kon dañuy wax, boroom xam-xam yi dañoo wax ci sécurité ay wax yu baree bare te yaatu. Dafa am boroom xam-xam bu wax ne saa su sécurité fàddoo, saa soo demee ba am réew amatul sécurité, xamal ne désordre am na. Waaye saa soo xamee ni justice amatul, yëgal ni révolution taxaw na. Mu nekk ay mbir yoo xam ne ñaar la yu am solo, muy justice ak sécurité. Damay wax ni ñaar yii, saa su jaaree ci yoon, saa su jaaree ci yoon, amul kenn ku mën a taal moomu le réew, amul kenn ku mën a déstabiliser moomu le réew. Waaye ñaar yii, benn bu ci dëng wala benn boo xamee ni ña ngi koy fowee di ko jaarale feneen fu bokkut ak liggéeyal askan wi, mbokk yi, moomu le réew amul kenn ku ko mën a dalal, waaye moomu le réew amul kenn ku mën a fay tàkk-tàkk ba fay tàkk. Moo tax lu jar di waxtaane la ñaar yi, waaye luñ war a jox leen seen indépendance. War a jox leen seen indépendance mooy lan? Lii di justice, lii di sécurité am réew, ña koy yor waruñoo rax ci daray politique. Ña koy yor cuqutaan waru leen a yëngal. Waruñoo jékki-jékki rek adversaire politique bu nguur bëgg a daaneel, adversaire politique bu nguur bëgg a galgalal, bëgg a yàq maanaam dundam wala bëgg a yàq carrière politique am, cuqutaan leen ñu jóg faagaagal kooku. Déedéet, corps de sécurité wërta demee noonu. Ba tax na saa soo xamee ne lu mel nii am na, muy bu ñu demee ba gis wala boog bay njort wala bay laam-laamee ne lii nga xam ni ñoo yor, maanaam jëmm yi nga xam ni ñoo yor suñu sécurité, ñi nga xam ni ñoom lañ ko dénk ñu war a liggéeyal askan wi lu jëm ci wàllu googu, ñi ngi njortu ak a yaakaar ni nguur mi ngi leen di liggéeyloo. Mbokk yi, la muy jur lu garaaw la. Mooy lan? Population ba ñeme ña yor seen sécurité. Mbokk yi, fii ci Sénégal ak li wër Sénégal ci Afrique, am na lu ñu ragaloon lool, mooy li ñuy tuddee takk der. Buñ xasee ba masaana wax kii takk der la, wala buñ la masaana wax yow dañ lay yóbbu ca ñoom, da nga tiit lool, say mbokk danañ tiit lool, waaye danañ jaaxle lool. Waaye li garaaw, mbokk yi, fan yi dafa mel ni ku ñuy yóbbu maanaam ci takk der yi wala ku ñuy tëj, yow héros ngay doon, héros. Yow da nga koy ndamoo, da ngay bëgg ñu photo la, police yi wala gendarme yi jàpp la, dugal la ci biir seen kaaf googu. Bu ko defee journaliste yi xëy na diw jàpp nañ ko. Day mel ni yow après da ngay mujj doon héros. Nga gis aw askan wala nit koo xamee ne civil la, sañ a jàkkaarloo police wala gendarmerie, homme de police, homme de takk der koo xamante ni daa yor pistolet mbaa mu yor ab tenue boo xamee ni nguur a ko ko solal wala askan wi ñoo ko solal pour mu gérer seen sécurité, mu sañ a taxaw ak moom di teganteeg moom dënn. Yenn saa yi yëkkati kurpañ di ci tegu. Mbokk yi, loolu réew mu mu am, warees naa tiit bu baax a baax a baax. Bu ko defee nag, ñi nga xam ne ñoom la ñu dénk seen suñu sécurité, muy lu jëm ci wàllu police, muy gendarmerie ak kum manti doon, ñoom war nañoo xam bu baax a baax ne ñun ak ñoom ñoo bokk ndey ak baay. Ni nga xamee ni nguur yi, muy gouvernement bu manti doon ak kum manti doon ci ñoom, moo xam ministre nga, mbaa nga doon député, mbaa nga doon ba xataa président, da ngay jaar jàll. Waaye ñun askan wi ñoo fi des, ñoom it war nañoo xam ni ñoom dañ fi des, duñ dem. Ay institution lañ. Amul kenn koo xamante ni ab président la mas a ñëw daan ne mboolem policiers yi fi nekkoon dama leen di dindi, indiwaat yeneen policiers yu bees. Déedéet, loolu mënul ne. Lan moo tax mënul ne? Parce que ñoom askan wi lañ, ñun ak ñoom benn lañ. Ñun ñoo jël suñuy alal di leen dundal, Ngir lan? Ñu garantir ñu suñu sécurité. Kon ñoom war nañoo mën a fexe ba lépp lu dul yoon bu jógee ci askan, ñu daal di taxaw ne lii du yoon, daal di tegaat mbir yi ci yoon. Bu fekkee dafa jógee ci homme politique, ñu taxaw ne ko yow lii ngay def du yoon. Bu fekkee dafa jógee ci koo xam ne nguur la faral wala mu bokk ca nguur, xol ca xolu nguur ga, moo xam ministre nag wala koo manti doon, ñu taxaw daal di ne ko défier ko, ne ko lii nga nekk du yoon, te bañ di jëfe ay ordre yoo xam ne day lor saw askan. C'est très important, c'est très important. Xam nga bërki démb lu doy waar moo fi xew. Ñaari candidat yoo xam ne nee nañ ñoom ñaar ñëpp ay candidat lañ Dakar. Pour lan? Mairie Dakar. Abdoulaye Diouf Sarr génn nee na doxantu na, kenn waxu ko dara, dem ci ay sympathisants wam, waxtaan ak ñoom, kafa hada lam yaxdu shay. Ka ca des muy Barthélemy, moom faruta nguur, ci opposition bi la bokk, génn na day doxantu, takk der yi génn teg ko loxo ne ko doo dem. Li ñuy tuddee deux poids deux mesures, alkaylu bi mikyalayn. Ñaar ñoo xam ne ñoom ñaar ñëpp ay citoyen lañ, yam même droit ci mim réew, kenn ku ci ne am droit doxantu. Man dama naan sax, est-ce que yenn saa yi du dem ba mujj yàgg ñoom seen xiima, maanaam nit ñi ni ñu leen waroon a wegee dëgg duñ leen ko wegee? Xam nga nit koo xam ne dafa génn di doxantu ji, moom wootewul dara, damaa génn dem ne damay doxantu ji. Waaw mbokk yi, loolu lan moo ci yoonu takk der? Yow créé woo maanaam benn bruit, créé woo embouteillage, créé woo dara, waxoo ni damay def benn sitting, waxoo ni damay def meeting, dara xewul. Damaa génn dem ca marché ba, damay doxantu doxantu seeti samay sympathisant. Mbokk yi, loolu lan la ci yoonu takk der yu ñëw ne ko doo dem, doo bouger, bam jaral leen ñu nguufaan ko yóbbu police wala boog yóbbu ca seen kaaf yooyu? Kon mbokk yi, damay wax ne gis nga ñoom ñii nga xamee ne ñoom ñoo yor suñu sécurité, nañu delloo si waat seen xel bu baax a baax, xam ni ñoom, yow mi nga xam ne takk der nga, moo xam police nga wala gendarmerie, xamal ni ñun ak yow ñoo far, ñoo bokk nekk ci réew mi, nekk ay citoyen. Ñun ñoo jël suñu alal dajale ko ba mu jekk, def la li nga doon, ngir lan? Nga garantir ñu suñu sécurité. Dañuy ñaq di dugal ci keesu réew mi ngir lan? Yow nga sol tenue, ngir lan? Nga yor arme. Gis nga maanaam grenade lacrymogène bi nga yore di ñu ko tiire, ñun ñoo la ko jëndal jox la ko. Li tax ñu jox la ko nekkul pour nga tiire ñu ko ñun. Loolu lu am solo la loo xam ne ñoom dañ ko war a bàyyi xel. Fi mu toll, képp koo xam ne ab takk der nga, yor benn grenade lacrymogène, mbaa nga yor fital, mbaa nga sol tenue bi nga yor sax di ko tiitaroo, tenue bi yow jarut sa xaalis, ñun ñoo ko jënd. Ñun ñoo ko jënd jox la ne la solal, jënd fital jox la, teg la ci sa loxo ne la garanteel ñu suñu sécurité réew. Wëlbatiku jënd grenade lacrymogène boobu jox la ne la lii kat bu xew-xew boo xam ni jaarul yoon amee na nga ko def ngir lan? Ah, tasaare mbooloo ma, indiwaat maanaam ordre ngir désordre bañ a am. Amma nag ñoom ñu jënd lii ba pare ñu di ñu ko xeexee, hada shay'un la yuqbalu abadan, kenn mënul nangu loolu. Kon nañu delloo si waat seen xel bu baax a baax te xam ni am réew ku ca bëgg sécurité da ngay joxe liberté. Am réew ku ca bëgg sécurité da ngay joxe liberté ba mu mat sëkk. Kenn ku ci ne da nga ko war a bàyyeeg liberté am boo bëggee sécurité am. Bul yaakaar ni mukk lay tax sécurité am mooy ay grenade lacrymogène yuy tàkk, ay bal yuy tàkk, ay takk der yu bari ak ay maanaam camion ndox mu tàng. Déedéet, loolu amul, amul menn réew mu mu jox sécurité. Déedéet, lii tax sécurité am mooy kenn ku ci ne nga bàyyi ko ak liberté mu doxi soxlaam. Boo ko defee rek liberté am, boo ko defee rek sécurité am. Waaye bu fekkee da ngaa xañ nit ñi seen liberté, jàppal ñaar yi kenn benn du ci am. Liberté dootul amati, waaye sécurité dootul amati. Donte da ngaa jël mboolem nit yi àddina bépp def leen ay takk der, jox leen i fetal, mbokk yi, loolu mënta indi mukk sécurité, ndax am na bakkan yoo xam ne dañuy bañ ba bañuy faatu. Loolu des koo war a xam, ñu delloo si waat seen xel bu baax a baax. Ñi nga xam ne ñoo nekk ci seen gannaaw, wala boog ñenn ñi leen di instrumentaliser, maanaam nga xam ne dañ leen di coqataan pour ñu jóg, nañu xam ni ñoom dañ fiy jóge te ñoom takk der yi duñ fi mas a jóge, ndax ñun ak ñoom ñoo bokk réew mi.
Buñ ci amul ay nijaay, am nañ ci ay rakk. Buñ ci amul ay rakk, am nañ ci ay mag. Buñ ci amul ay mag, am nañ ci ay baay wala doomi baay. Kon benn lañ ñun ñëpp, benn xol lañ, benn dank lañ, benn loxo lañ, benn kàttan lañ. Bu ñu kenn séparé, bu ñu kenn teqale. Doo fekk ñaari nit ñu bokk benn ndey ak baay, nga jël kenn ka jox ko arme ne ko tiireel ka ca des. Loolu, mbokk yi, boroom xel sax du ko nangu. Kon bu leen nangu mukk ku leen di cuqutaan pour ngeen dal ci sunu kaw. Bu ñu defee lu dul yoon nag, aha, bu boobaa na ngeen ñu teg ci yoon, ndax looloo tax ñu di leen fay, looloo tax ñu jox leen li ngeen yore. Amma bu fekkee ñi ngi ci yoon, bu leen nangu mukk kenn di leen jëfandikoo ngir bëggi-bëggi boppam ak intérêt boppam. Mbokk yi, nañu bàyyi xel loolu bu baax a baax te xam ne amul lenn loo xam ne mën naa jënd sécurité ci àddina. Benn boroom xam-xam dafa wax wax ju am solo, nee na gis nga, maandu moo gën a néew fuuf lam lay teg ci ak tooñ. Bu fekkoon nga xamante ni maandu dañoo wax ni juróom, bu fekkoon dañoo wax ne tooñ 10 dërëm lay jar, maandu 5 dërëm lay jar. Lu yomb la. Am maandu moo gën a yomb fuuf ak tooñ ci lim la mën a coûter cher. Waaye sécurité, fexe ba nit ñi am sécurité moo gën a yomb fuuf xare. Mbokk yi, xoolal li xew mars. Lu yomb la woon, mooy nañ bàyyi kii mu dem wuyu ji, après mu ñëwaat, jeex na. Waaye bañ ko deful ne dañ ciy bëgg a def leneen, xoolal lim jur: ay bakkan yu tuuru, ay liggéeyukaay yu yàqu. Kon da ngay xam ni sécurité, def ba nit ñi am sécurité moo gën a yomb fuuf ka nga taalu daay goo xam ne doo xam lakk ga fan lay jóge wala fan lay yem. Ñu ngi jéggalu bu baax. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Lakum shukran lakum, suñu mag yu baax yi fi daan yare, di ñu wan di yoon wi ñu dee jube.
Ndigal jëfe, tapis rouge doon seen taalibe di liggéey ngir seen mbégte ci Grand Magal Touba bi. Tapis rouge dafatina mëninam, indi leen spécial promotion addiya ci ay salon Louis XIV à 799 000, salon royal rafet te am qualité. Tapis rouge yéen la fi nekkal. Xoolal yi les salon ci 599 000. Te si bii promo, soo jëndee salon 7 places, tapis rouge may la 4 coussins, moquette ak table basse. Tapis rouge a sillonné le monde pour essayer de satisfaire sa clientèle avec sa nouvelle collection de meubles turcs, des chambres à coucher de 6 battants à 650 000 ci ay design yu raffiné. Ak tapis rouge promo, table à manger 6 places de provenance turque à 199 000. Tapis rouge am na ay salon 5 places ci 350 000. Waa lii moom neexul. Promotion spéciale Magalu Touba ak tapis rouge.
والقلم وما يسطرون.
Mbokk jullit yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Kuréelu yaatal mbindum alxuraan bu C3S biy taxawu jongante bi ñuy amal jëm ci mbindum alxuraan moo yëgal ñépp, rawatina ndongo daara yi, ne gannaaw diir bu yàgg bi ñu ajandi woon bépp activité jëm ci amal boobule concours di édition 2020 2021, mu ngi xamal candidat yi jotoon a déposé ne dooraat nañu liggéey bi. C3S mi ngi xamle ne ngir wéyal liggéey boobule, liste candidat yi jotoon a déposé daaw rek la ñuy jël. Ci loolu danañu def tànn bu njëkk bi 25 ci weeru novembre 2021 ngir jël ci ñoom 40 yi war a jàll ci xaaj bu njëkk bi. Ku ci bëgg yeneen i leeral, mën ngaa woote ci 76 751 43 42 wala 70 736 36 36.
ما أنت بنعمة ربك بمجنون.